Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ ko baaxu defee fajaru àjjuma, mooy ànd ak yéen ci Ar-Risaala. Ar-Risaala ay jataay la yoo xam ne dafa jëm ci jàng sunu mbirum diine, rawatina yiñ ciy pratiquer, ibaadaat yi. Ñu toppoon ko yéen ba tolloon ci bunt bu tudd noddu. Waaw, bunt bu tudd noddu. Jotoon nañ ci indi tomb bu tudd ngëneeli noddu, ginnaaw bi ñu waxee lan mooy noddu. Tomb ñetteel bi gisoon nañ lan moo sabab ñu yoonal noddu ci julli. Tomb ñeenteel bi, professeur ji bi, gisoon nañ ci nu ñuy nodde. Tomb juróomeel bi gisoon nañ ci ñaar ñaar yi nekk ci noddu, ñaar ñaar yi. Tomb juróom benneel bi gisoon nañ ci nu ñuy liqaame. Tomb juróom ñaareel bi gisoon nañ ci bu ñu noddee ba noppi lu ñuy wax. Waaw, bu ñu noddee ba noppi walla bu ñuy nodd lu ñuy wax. Tomb juróom ñetteel bi, bu ñu noddee ba noppi lu ñuy wax. Bu ñuy liqaam lu ñuy wax. Kii nodd nu mu war a mel. Kii nodd nu mu war a mel, maanaam bilaal bi. Noddu te waxtu wi duggagut ak noddu waxtu wi dugg ba noppi. Lan moo wuutale nodd ak liqaam? Lan moo wuutale nodd ak liqaam? Ñu tolloon nag ci tomb bi ñu mujje woon, mooy ki noddu moo war a liqaam. Ki noddu moo war a liqaam. Waaw, jarta xuloo nag, jarta doonte kurpañ, waaye daal ki noddu moo war a liqaam. Ba demee ca Madina ak Màkka ak jàkka yu jumaa yu baree bare nu lañ koy defe. Suñu tomb tey mooy tomb fukkeel bi ak ñeent, mooy kañ la ñuy jóg nag pour fas yéene julli. Waaw, kañ lañu jóg, maanaam noddu nañu, liqaam nañu, kon kañ lañu war a jóg? Ba na ko laajee imaamu Malik ca téereem ba tudd al Muwatta rahimahullah, nee na amul lum dégg ci waxtu sàngam lañu war a jóg, amul lum ci dégg nga xam ne dañ ko limité ne bu ñu noddee waxtu sàngam nañ jóg. Mu ne moom daal lim ci gis kon mooy su boobaa mooy selon nit ñi. Am na koo xam ne kii jóg ñu ñokket yomb na ko, am koo xam ne kii jóg na ñokket yomb ko. Moom daal lañ ca waxoon ca Ibnul Munzir, mu jële ko ca Anas, mu ne annahu kaana yaqumu ida qaama al muaddin, ida qaala al muaddin qad qaamati salaa. Nee na alayhi salaatu salaam daal su ma saana toog ba nga xam ne dégg na baatu qad qaamati salaatu, aha, mu daal di jóg nag. Xëy na nun tam léeg-léeg nin koy defe mooy dañuy taxaw ba jekk ba noppi daal ni bisimilah. Nun léeg-léeg nun la ñuy def, dañuy taxaw ba jekk ba noppi door a joxoñ kenn ne ko bisimilah, mu daal di liqaam. Waaye ci njàngale mii ñu tiim mooy su jàkka ji ñépp toogee, Bilaal mi noddoon waaye tàmbalee liqaam, bu agsee ci xaddu xaamati salaatu, ki woyof ak ki diis ak Jóg yomb ak ki jóg yombut, ñépp nag dañu daal di jóg nag, mu defar sàppi si ne jubbantiku leen, nangam nangam, ba ñépp jub, mu daal di tàmbali ñu julli. Loolu mooy tomb bi. Kon kañ la ñuy jóg pour julli? Bu ñu nee xadd xaamati salaatu, xadd xaamati salaam. Tomb bi ci tege mooy fukkeel bi ak juróom: ku ne ci biir jàkka ji, ñu nodd ba noppi muy génn. Alxuruju min al masjidi ba'da al adhan. Ne ci biir jàkka ji, nodd nañ ba noppi mu génn. Loolu dañ koo tere, dañ koo tere ab julit mu ne ci biir jàkka ji, ñu nodd ba noppi mu génn. Ni ñu teree dégg nodd bañ a ñëw, lu dul ngant moo am ki ci biir jàkka ji, ngant téye ko ba munta ñàkk génn. Waaw, wala boog mi ngi génn jëli nangam te delsi. Waaw, mi ngi génn day jëli nangam jum fàtte woon ci biti te delsi. Mel ni ku jullee ci jàkka ju bari ay ndaw kundaa, nga fàtte sa dàll ci bunt bi wala ci biti, nga génn jëli ko dellu siwaat, yu mel noonu. Waaye yeneen génn yi nga xam ne dangaa toog, mu wóor na tey imaam Mor Xujja moo war a jiite rek, tax nga génn jàkka ja, def nga bàkkaar bu rëy. Maanaam kii duma jiite. Def nga def kooku def na bàkkaar bu rëy. Abu Hurayrata, yàlla na Yàlla fayal ko xeet bi. Abu Hurayrata, yàlla na la Yàlla fayal xeet bi. Abu Hurayrata, yàlla na la Yàlla fayal xeet bi. Nee na amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iza kuntum fil masjid fa nuudiya bis salaa fala yaxruj ahadukum xatta yusalla aw xatta yusalli. Nee na yonent bi alayhi salaatu salaam daf leen a digal, bu ngeen nekkatee ci biir jàkk ji, ñu noddu, bu kenn ci yéen génn te julliwuñ ba noppi. Imaam Ahmad nettali na hadis boobu, nee na isnaadu wa saxiix. Waaw, ñu jële ko ci Abu Shahna wala Abu Shasha, ngeen baal ma, mu jële ci baayam, baayam jële ci Abu Hurayrata. Mu ne xaraja rajulun min al masjid baadama adana al muaddin fa qaala ama haada faqad asa abal qasim. Waaw, Ashasha nee na baayam moo ko wax ne Abu Hurayrata nee na jenn waaye daa mas a génn ci jàkka ja ginnaaw biñ noddee ba noppi te julleeguñu. Naa kii de moom mooy na baayu Xaasim, kii de mooy na ndigalu baayu Xaasim. Maanaam lii mu def nii bokkut ak li Yonent bi digle sallallahu alayhi wa sallam, te mooy nodd nañ ba noppi muy génn jàkk ci. Hadis boobu Muslim nettali na ko, asxaabu sunan nettali nañ ko. Ñu jële ci Maasul Juhani, mu jële ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne aljafaau kull aljafaa wal kufru wal nifaaq man samia munaadi llahi yunaadi yad'u ila alfalaax fala yujibuhu. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ki nga xam ne dafa foyu, dafa foñu, ki gën a mën a foñu ci nit ñi, kéefër, naafiq, mooy ku dégg wootekatu Yàlla ba di woote ba noppi wuy jiwu ko. Waaw, ki dégg wootekatu Yàlla ba muy woote ba noppi wuy jiwu ko, kooku nee na jafaa kulal jafaa, kufru, nifaaq, kooku la dal. Ndax ku xamoon ki ne hayya ala salaa, kaay leen, kaay leen, loo jàppoon da nga ko bàyyi wuy ji ko. Waaw, loo jàppoon da nga ko bàyyi wuy ji ko. Ñu bari ci ñun, tàmbali ci man mi, suñu xëyoon 8 heures, suñu xel téléphone sonné. Waaw, nga wuyu téléphone, ñu ne la kaay wuyu diw, kaay wuyu diw. Diw moomu nekk Xalifa ci alxulafa ci penc mi, wala njiitum réew mi, président république, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Yaakaar naa waajaay wa du yàgg nga wuy ji ko, benn mu wax la mbaa mu jox la. Kon ki ne hayya ala salaa, yonent bi nee na na ñépp dem wuy ji ku dul ko am ngànt. Hadis boobu Ahmad nettali na ko, Atabaraani nettali na ko, Tirmisi nettali na ko. Ñu nettali ci lu ëpp kenn ca saxaaba ya annahum qaalu man samia nidaa falam yujib fala salaata la. Nee na ku dégg noddu te wuy ji woo, sa julli du mat. Ku dégg noddu te wuy ji woo, foo mën a jullee sa julli du mat. Moo tax baadu ahlil ilmi ñoo wax ne hada ala taglidi wa tashdid wala ruxsa li ahadin fi tarki aljamaa illa min udhr. Ñu ne hadis bi ku ko jàng doo wuute julli mbooloo lu dul da nga am ngànt. Sunu mbokk Saas Omar Njaay fële ca Caaro yi, xam naa su ma nee bëgguma wax turam wi ci kaw ndax kon njóobe ni tey dañ koy jàpp. Waaye léeg-léeg mu def ci bayaan bu am solo ci julli mbooloo, façon bi mu koy defee ñu bari mëne wuñ ko noonu, Saas Omar Njaay. Waaye daal nee na koñ bi yépp bu ñu àndoon di julli julli mbooloo, kenn du am problème bu réglé wut. Waaye nee na koñ bi yépp bu ñu àndoon di julli julli mbooloo, kenn du am ci jàkk ji problème bu ñu mënta régler. Wax na dëgg. Mbokk, maa ngi ci arisaala, maa ngi ci noddu, maa ngi ci tomb bu tudd génn jàkk ji ginnaaw bi ñu noddee ba noppi, lu ñu tere la. Mu ñëw ci beneen tomb, mooy nodd ak liqaam ci julli gu faat. Noddu ak liqaam ci julli gu faat. Julli gu faat mooy julli gu weesu te defagoo ko. Julli gu weesu te defagoo ko, mel ni heure bii ku julleegutoon gee, Yàlla tere. Borom xam-xam yi ku mel ni Sayid Saabix day wax ne man naama an salaatin aw nasiyaha fa innahu yusrau lahu an yuaddina laha wa yuqiim xiinama yuridu salaataha. Nee na ku nelaw ba julliwut wala mu fàtte ba julliwut, yoonal nañu mu noddal julli ga, liqaamal julli ga, liqaamal julli ga. Am na ci benn riwaay buñ jële ci Abu Daawud ci xissab alayhi salaatu salaam, ay nelaw jàppoon ko, jàpp saxaaba ya ba jant bi fenk te julliwuñu suba, xatta talaat shams, julliwuñu suba. Mu ne ana Bilaal? Bilaal ne ko labbayka. Mu ne ko noddal. Bilaal daal di noddu. Bi mu noddee ba daaneel, ñu julli fajar. Wa aqaama, Bilaal daal di liqaam, ñu julli suba. Waaw, ñu julli suba. Fa in taadadatil fawaid istuhiba lahu an yuaddina wa yuqima lil ula. Bu fekkee koo xam ne kii lim leb ci julli nag daamat ñaar ak ñett, yoonal nañu mu liqaamal bu njëkk bi wala mu noddal ko. Waaw, mu nodd nodd goo xam ne gi nag du déranger nit ñi. Waaw, du déranger nit ñi. Xam nga jékki ba 7 heures nga dem ci jàkka ji du nodd, léeg-léeg ku ko fi defoon ci penc mi ba muy tuut sapeur yi lay jël si. Waaw, sapeur yi ñoo lay jël si. Kon mën naa noddal julli gu njëkk gi, waaye nodd gu suufe. Waaw, daal di liqaamal gu njëkk gi. Wa yuqim li kulli salaatin iqaama. Maanaam bu dee liqaam moom yépp lay liqaamal. Bu dee nodd, bu noddee genn gi baax na, waaye na nodd bu nodd ga doon nag luy déranger nit ñi, dem ci jàkk ji ba jumaa ja nodd ko ca kaw, loolu nag mën naa ñàkk.
Al Athram nee na sami'tu Aba Abdullahi yusalu an rajulin yaqdi salaa kayfa yasna fi l adhan, fa dakara xadisa Hushaymu an Abi Zubayr an Nafi ibnu Jubayr an Abi Ubayda ibnu Abdullah an abihi. Nee na dañ ko mas a laaj waajoo xam ne daa amee bori julli bëgg leen a fay. Waaw, diggante nodd ak liqaam moom nu muy demee? Mu nettali hadis boo xam ne bii ñu ngi ko jële ci Husaym, mu jële ci Abu Zubayr, mu jële ci Naafi, Naafi ibnu Jubayr, kooku jële ci Abu Ubayda, Ubayda ibnu Abdullah, mu jële ci baayam, mu ne musirikoone yi dañoo mas a gaw yonent bi alayhi salaatu salaam ba ñeenti waxtu yum julliwut yowmal xandax. Shagalu nabiya an arbai salawatin yowmal xandaq. Bis bi ñuy gas xandaq, muy xunti mañ gasoon ci Madina, bis bi ñu koy gas, musirikoone yi nekk fa, dox nañ diggante yonent bi ak ñeenti julli. Xataa zahaba min al layli macha allah, ba jant bi so. Mu ne Bilaal, fa amara Bilaal fa addana. Mu ne Bilaal noddal, Bilaal noddu, daa di liqaam, ñu julli tisbaar. Mu ne ko aca liqaamaatal, mu liqaam, julli takkusaan. Mu ne ko liqaamaatal, ñu liqaam, mu julli timis. Mu ne ko liqaamaatal, mu liqaam, ñu julli gee. Professeur, bind bu am solo ngi nii. Alayhi salaatu salaam ak saxaaba yi ñoo amoon boru ñeenti julli. Bisu boobu suba rek lañ julli. Julli ñu tisbaar, julli wu ñu takkusaan, julli wu ñu timis, julli wu ñu gee, ndax musirikoone yi ñoo dox seen digganteeg mën a julli, te ñi ngi woon ci di gas, ñi ngi woon ci di gas xunti mi nga xam ne moo doxoon diggante Madina ak yéefar yi jóge woon ci biti doon ko songu si. Ba zahaba min al layli ma shaa, ba guddi gi dugg, jant bi so. Waaw, jant bi so, guddi gi dugg. Mu ne Bilaal aca noddal. Bilaal daal di noddu. Noddu Bilaal googu moo remplacé yeneen ñetti julli yépp. Bi mu noddee nag, mu ne ko li xaamal. Bilaal li xaam, julli tisbaar. Mu ne ko li xaamaatal, mu li xaam, julli takkusaan. Mu ne ko li xaamaatal, mu li xaam, julli timis. Li xaamaatal, mu li xaam, ñu julli gee. Kon bunt boobu ci ku ay julli faat, nodd ak liqaam noonu lay demee. Mu ñëw ci beneen tomb, muy fukkeel beeg juróom-ñaar: noddug jigéen ak liqaamuk jigéen. Noddug jigéen ak liqaamuk jigéen. Ibnu Amar nee na, radiyallahu anhuma, yàlla na Yàlla gërëm ko mook baayam, defal nañ xeet bi lu nekk. Mu ne laysa ala nisaayi aadaanun wala iqaama. Jigéen noddu waru ko, liqaam waru ko. Laysa ala nisaayi aadaan wala iqaama. Jigéen ñàkka noddu yàqul juleem, ñàkka liqaam yàqul juleem. Rawahul Bayhaqi bi sanadin saxiix. Waaw, wax jooju ci noonu la ko Anas ibnu Malik dégg, noonu la ko Alxasan dégg, noonu la ko Ibnu Sirin dégg, An-Naqa'i noonu la ko dégg, Athawri noonu la ko dégg, Malik noonu la ko dégg ak Abu Thawr, asaabu ra'yi noonu lañ ko dégg, Ashafii ak Isxaaq noonu lañ ko dégg. Inna mu ñu ne in adanna wa aqamna fala baas. Mu ne bu ñu noddee mbaa ñu liqaam wàññiwul dara. Dafa fekk nag ne duñ jël haut-parleur ba nag di nodd ca kaw nit ñuy dégg, ni ko àdduna yi defee léeg léeg-léeg nga dégg ñu nga séen ku ñu jiital mu nekk ilimaan ju jigéen wala mu taxaw ci minbar ba di xutbaaka def yëf yooyu nag ay tooñ la. Waaw, ay tooñ la, agression la yoo xam ne dañ koy def diini ji te warul. Waaw, nee na imaam Ahmad nettali na in faal na fala baas. Suñu liqaamee wàññiwul dara, bu ñàkkee liqaam wàññiwul dara. Fa in lam yafal na fa jaayis.
Bu ñu nodduti dagan na, bu ñu liqaamuti dagan na. Ndax jëlee nañ ci sunu yaa Aysa mu ne annaha kaanat tuaddinu wa tuqiimu wa ta'ummu nisa wa taqif wasatahunna, rawahul Bayhaqi. Sunu yaa Aysa daana noddu, noddu gu suufe gu génn góor du dégg, xanaa jigéen ñam nekkal. Daana liqaam, daana jiite jigéen ña, waaye nag du nekk ca kanam. Wa taqifu wasatahunna, ci digg ba lay taxaw, ay jigéen féete ko gauche, ay jigéen féete ko droite. Noonu la daan def, ay jigéen féete ko gauche, ay jigéen féete ko droite. Noonu la daan def moom suñu Aysa. Kon daana nekk, daana jiite aw jigéen, daana liqaam, daana noddu, noddu gu suufe, liqaam gu suufe, jiite jigéen ña, taxaw ci digg ba. Waaw, du taxaw ci kanam, ci digg ba lay taxaw, am ñu ko féete droite, am ñu ko féete gauche. Mbokk yi, maa ngi ci Arisaala, bind bu am solo, ñu ngi toll ci noddu, maa ngi toll ci jigéen, noddu jigéen ak liqaamu jigéen. Ñàkk a noddu wàññiwul ci ñoom dara, ñàkk a liqaam wàññiwul leen dara. Waaw, ma ñëw ci beneen tomb, duxulul masjid baada salaati fiihi. Waaw, dugg jàkka ginnaaw bi ñu jullee ba noppi. Boroom Almuxni nee na wa man daxala masjidan qad sulliya fiihi fa in saa addana wa aqaama nassa alayhi Ahmad. Nee na ko ñëwoon ci jàkk ji fekk ñu julli ba dem, bu ko neexee nodd, bu ko neexee liqaam. Loolu ab texte la bu ñëw, waaye fa in saa ji nag mooy yëf yi su ko neexee. Jàkk joo xam ne dañ ko fay tere, ku ko fa def def nga lu ñu tere. Jàkk ju imaam bëggul loolu, ku ko fa def tooñ nga imaam. Waaw, lu am solo la. Ñu bari ci ñun ñu ngi fàttaliku tëjtel burdu ci zawiya bi wala ubbitel burdu su ma jumut, en tout cas burdu la woon. Mel ni Mor Xuja ñëw fa ak baatam bu naqari rek, jël micro ba di noddu. Waaw, noddu nga daal nun ñëpp a doyal ba mu tàmbalee. Cheikh El Hadj Abdou Aziz woo ko. Waaw, jàkk ji daa amul noddukat. Mu ne ah, yaakaar naa am na ko de, daa amul nangam moom nangam yàgg. Mu ne ko waaw, kon nag lu tax nga ñëw rek di lekk di noddu rek? Ndeysaan, ñun ñëpp nu xam ne kii lim def du noonu. Al Asram ak Saïd ibnu Mansour jële nañ ci Anas mu ne annahu daxala masjidan qad sallu fiihi fa amara rajulan fa addana bihim wa aqaama fa salla bihim fi jamaa. Nee na dugg nañ ci jenn jàkk bés, julli nañ ba noppi, ñu digal jenn waay na ko na noddu, mu noddu, ñu liqaam, ñu daal di julli julli mbooloo. Wa in shaa salla min xayri adanin wala iqaama. Mu ne bu leen neexee mën nañoo julli te nodd du am, liqaam du am. Bu leen neexee mën nañoo julli ci jàkka jooju ñu julli ba noppi, maanaam dañu ñëw jàkk ji fekk waa jàkk ji julli ba noppi, bu leen neexee ñu julli te nodd du am, liqaam du am. Ndax Urwa nee na iza ntahayta ila masjidin faqad salla nnaasu fii adanu wa aqamu fa inna adanahum wa iqamatuhum tajzi amman jaa baadahum. Nee na ku ñëw ci jàkk fekk ñu nodd ba noppi, liqaam ba noppi, julli ba noppi, nodd googu waa jàkk ji noddoon doy na, liqaam gi liqaamoon doy na. Loolu nag li ëpp ci sunu réew mi noonu la ñuy def. Waa sax xawlul xasan wa shaabi wa naqayi. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci nag seen njaboot, teg leen seen baram foofu, ñaan yàlla may nu fekk ajjuma jeneen, déglu ko ñetti yoon, daal dellu saat ci beneen bind bu bees. Jaajëfal nañ leen, jégalu soxna yeeg sëriñ si ak suñu fara ko jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne taxaw yoru seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo yii C3S mi ca Kër Mbay Fall, waaw, la boog ca Kër Masaar. Waaw, la ci bitim réew yàlla nañu, la ci biir réew mi yàlla na jar. Ak sunu mbokk yii di café Teranga. Waaw, yàlla ñu yendoo teraanga, yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa.
Wa rahmatullahi wa barakaatu.